Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah inna Allaha khabirun ma ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu llaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabu nnaari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Mbooloom jullit yi ak taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu lillaahi wa rasulihi ci daje bi ñu tax a daje ngir taatan yërmande suñ Boroom azza wa jalla. Ki Yàlla yónni woon ci nun alayhi salaatu wassalaam daf ne woon: alaa inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin, alaa fa taaradu laha. Mu ne suñ Boroom sàkk na ay bis ci fani jamono ji ngeen di dund, ay bis ak i waxtu yoo xam ne day upp di sotti yërmandeem. Ku mu fekk nga taatan sa ndab mu duyal la ko. Ndab li ñuy taatan lu mu doon mooy ndabal xol. Waaye ndabal xol lool bala nga koy taatan suñ Borom danga koo war a fóot. Kon nag loolu daal dañuy delloo ci ñu teewal seen turu mawdu bi muy lan? Cheikh Ahmadou Bamba wa tajdiiduhu, maanaam Sëriñ Tuubaa akub beesalam. Ci njalbeen xam ngeen ne suñ Borom azza wa jàll mooy ki nu sàkk, wàcceenu ci dënd bii di suuf, waajale ko noo xam ne waajale wu ko benn planète ak li planète yi bari bari. Waaye doomu aadama yi mu fi wàccee ci kaw suuf wuute lool aw jaar jaarin. Am na ci nit ñi ñoo xam ne diirub seenu romb ci àdduna dañu mel ne am péex, ngelaw lu sedd lu ànd ak jàmm. Waaye am na ci bindeef yi ñoo xam ne seenu romb ci àdduna dañoo mel ne calmeer wala benn typhon boo xam ne bii lum romb guddi ko day faagaagal te du tabax dara. Am na ci kuréel boo xam ne seen giirug dund dañuy tabax di defar di defaraate, ña ñu defar di defare. Wuute lañu ci ay misaaj, li arab tudde misaaj, tubaab di ko wax tempérament. Noonu la tabaxee ci suñu biir yaram, suñu yuur, suñu yuq. Ni sallallahu alayhi wa sallam noonu: i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. La waral loolu gis ngeen, ndax dañuy tënk rek, mooy waral ñu mën a mos tuuti. Gannaaw xasuut ci biir xasuutu Uhudin, yéen a ngi dégg jëmm jooju doonoon jàmbaar lool di xeex ak la sallallahu alayhi wa sallam wax ca moom, wane ne misaal ni lu mu xeex xeex ci waa sawara la bokk, te ba jam-jam yi baree ci yaram bi, boobu Abul xëy daaq fekk ko fa mu wéeru naan ko: hani an laka shahada yaa Usmaan. Mu ne ko: ban shahada? Man gëwuma jenn diine, sama ngor rek laay aar ak sama dëkk. Daal di butti boppam, rey boppam. Keroog sallallahu alayhi wa sallam wax ne: jëf leen, kenn ku nekk suñ Borom dana ko yombalal la taxoon Yàlla sàkk ko. Nga xamee ne bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leen kenn ci yéen dana bokk ci waa àjjana, di jëf-jëfi sawara, di jëf jëfi sawara ba seen saa dese ko mu jëf-jëfi àjjana, tàbbi àjjana. Ni ko noonu suñ Borom la qadarallahu wala samaha dana bind nit ca safaan ba, kooku di jëf ay positif, di jëfi positif ba dee dese ko mu jëf négatif, dal di bokk ci waa safaan ba. Wal iyaazu billahi. Alquran ne woon: walaw anna ma fil ardi min shajaratin aqlaam wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullahi inna Allaha azizun hakim. Nee na mboolem li sax ci kaw suuf ci ay garab, boo ko jëloon yépp sot ko def ko ay xalima, géej gi nga renforcer waat ko juróom-ñaari géej, Def ko daa di bind, du tax nga mën a jeexal kàddu yi suñ borom yi. Loolu nu xam-xam gën a dawe, alxuraan di gën a dëggu. Ndey ak baay jur doom, du ñu bokk xet, du ñu bokk empreinte. Dem nañ léegi ba gis ne rëdd ay nopp sax duñ ko bokkale. Kàddu yi suñ borom yi boo ko dee waññi doo ko jeexal mukk. Kàddu yooyu nag lépp ngi ci biir. Lu waral diine ji soxla ab rénovateur. Misaal yi ñu sallallahu alayhi wa sallam wax, xam ngeen ne beesalkat yi jàll seen jamono ak jamono yi Cheikh Ahmadou Bamba dafa wute ci beesal. Waaye jamono Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fi nekkee, ñun fii ñu toll nii, beesal ko du bu doon beesal si dana wuute lool ak beesal ci jamono Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fi nekkee. Lu ko waral, ni nit ñi bittër ñi ko ci diggante 100 ans yi, ni ñu sensé ci jikko ak melo ak yëg-yëg, ni ragal yàlla raxasoo ci xol yi, ni tawhid wéetal yàlla génn ci xol yi, ni matériel lekk xol yi nit ñi. Beesalkat bu doon ñëw fi ñu toll nii da nga aajowoo yeneen i gànnaay plus ya beesalkat yooyu jàll yoroon. Sallallahu alayhi wa sallam dafa na woon tuusiku an tadaa al umamu an tadaa alaykum al umam kama tadaa al akalatu ila qasatiha. Loolu moom réalité la boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Te bi mu fi jógee 1436 ans, sallallahu alayhi wa sallam ne woon daanaka xeet yi ci àdduna yépp coalisé nañ contre leen yéen jullit yi. Bant bu nooy bi noonu max gi di dajaloo ñëw dajaloo wër ko ba koo lekk ba mu jeex. Yéen xeetu lislaam da ngeen toll ci jamono àdduna bépp noonu la ñuy ruumandaat waxtaan song leen fas yéene leen ne faagaagal. Danañ leen xeex ci gànnaay, danañ leen complexe loo ci ay termes yu ñuy jëfandikoo. Sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne kii la yàlla yónni. Toll nañ ci jamono jooju nga xam ne àgg nañ ci jamono xam ne jullit bu dëgërul fit da nga mujj di daw sa diine, da nga mujj di daw sa comportement yi diine. Na nga war a nuroo sa yonant da ngay mujj di ko xaw a ragal. Waxuma la yow si sa jëm nga comporté wa comportement bi lislam, waaye da nga mujj complexe tax lis baat yi nga war a jëfandikoo sax da nga koy rus a jëfandikoo. Ngeen xool fii ñu toll, loolu lépp mi ngi dugg ci li ñuy waaj a ñëw. Ñun fi ñu toll, rawatina ñun Sénégal, 95% wala ñu ne 97%. Ngeen xool suñu journaliste ci rajo yi, terme yu leen Occident rawatina France jox rek moom la ñuy jëfal. Donte baat yooyu daf leen di écraser, daf leen di menacer, dafay blesser seen sentiment sax dañ koy jëfandikoo. Islamiste yi, fondamentaliste yi, islamiste nga wax ko baatub l'islam dugg na, luy contraire ba hypocrite, nekk jullit pire wala nga nekk hypocrite, nekk naafeq, te naafeq ci sàppee kéefar yi la bokk. Sallallahu alayhi wasallam ne noonu max gi di wëree bant bi fas ko yéenee lekk, noonu lañ leen di wëree yéen jullit di fas yéene ne jële ci kaw suuf. Awa min xillatin nahnu yawma isin ya rasulullah, ndax su boobaa ñun dañuy néew dootuñ bari. Mu ne ak ngeen di bari, waaye da ngeen di ñàkk solo ba mel ne puuke. Bu yàlla ci tawee ba noppi gis nga ndox mi daw, xam nga daggiti bant yeeg perméable yeeg kër yi da ci ànd fu mu jëm jëme ko. Nee na noonu ngeen di ñàkkee solo, noonu la fu yëf yi jëm rek, fu juif yeeg chrétien yi jëm ngeen jëm fa. Yow mi yàlla yónni lu ko waral, mu ne wegeel gi ñu leen wegoon ñoom la yàlla di nocc ci seen xol yi, dootuñu leen wegati. Yéen nag yàlla sànni ci seeni xol faiblesse ak doyadi. Ah yow mi yàlla yónni luy doyadi gi, mu ne da ngeen di sib dee ba noppi bëgg àdduna, da ngeen di bëgg àdduna ba gën koo bëgg yéefar yi, ragal dee ba gën koo ragal yéefar yi. Su boobaa ñu jekk leen di leen def lu dara jarul. Lu waral ñu soxla beesal googu yi lislaam tere, yàlla ak yonentam tere ko. Fu ñu noppee gis ku dëgër ci yàlla ak yonentam di leen xëcc, ñu tarxiis daanu ca ba xalambaay. Dama ne nañuy bàyyi waale xel ne ñun suñ jamono bii nu toll dañoo soxla waat beesalkat.
Man nga ne sax ay beesalkat, ndax luñ ñu tere woon rek tàbbiwaat nañ ci. Jullit yaa ngi naan sàngara léegi, jullit yaa ngi sol colin guñ leen tere, jullit yaa ngi jëfandikoo ay instrument musical te dafa xaraam de. Hadiis yu leer sallallahu alayhi wa sallam wax ko, saxaaba yi ñu gën a dégg alxuraan jukki ay aaya firee ko noonu, ku mel ne Abdullah ibnu Mas'ud. Sallallahu alayhi wa sallam ne jamono ngi ñëw sama xeet bi danañ àgg jullit yi di naan sàngara ba noppi wutal ko yeneen i tur. Nee nañ ma léegi sàngara si dañ ko def ay sachet léegi jox ko commerçant yi ñu koy jaay ci seen bitig yi. Lu waral ñu soxla beesalkat? Féeg jullitañ ci kaw suuf, yéefarañ ci kaw suuf, te ku dul jullit rek yéefar nga. Kon nag faawu jàmmaar loo am, sokkoor loo am, bëre di am, xeex di am. Fi ñuy gaañe bokk na ci fi ñuy gaañe ba soxla beesalkat dëgg-dëgg mooy baatub jihaad bi ñu bëgg a génne loo ci suñuy kàddoog suñuy defin, te ñoom duñ ñu bàyyee xeex de ñoom. Lislaam di diine joo xam ne dafa ñëw ngir goreel nit ñi ba nga xam ne duñ jaamu ku dul Yàlla. Kon noonu ma ko waxee ca dëgg-dëgg, dellu nañ ba àgg ci situation boo xam ne ñun jullit yi soxla nañ lool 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 beesalkat bu mel ne suñu beesalkat boobu yi. Beesal tekkiwul ne kiy beesal si day indi lu bees, waaye dégg nu lislaam lay ñëw beesal ko ci xoli nit ñi ak ñuy pratiquer. Xam ngeen ne xam-xam lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba xam-xam bari woon na fi lool lool, fànn xam-xam ku nekk. Xanaa gis ngeen borom xam-xam yi fi nekkoon, rawatina al ulumul balaaxiya, àgg nañ di tëgg ay poème ci làmmiñu arab noo xam ne dañoo mujj sax di yéem arab yi. Bàgg ci suñu làmmiñu wolof fii sax nga gis niñ koy bittër ñii di ko dugal ci biiri xasida. Gis ngeen ci seen ndar gii ba fi Xaadima Jaxate Kala taseeg Cheikh Ahmadou Bamba, ba mu ko rombee di dem tam jàpp ko ni ko góos ñoddi, mu ne ko bàyyi xaadi bama te bu ma yàggal. Xaadi jël bama ak bu ma, gis ngeen xasida gëm ca tëgg, yàgg ngeen ko dégg. Li man na hëmat baada shaybin abratun wa bi ma araqaha kilmata suda bama wa buma is kallamat ni bi taynil kilmatayni bila haslin wa masin bada li annaha banama maa li araane in lamastu xaaniyatan waqta shababi taqabal aw taqul yóbbuma wal yawma in lamasat xoodan yadi laiban taafafat suma naadat yaa abi sorima wa kullu naahidati sadyayni talxasuni bi ayni suqtin fa tooli sawtaha fawuma ila axiri ila axirihi. Gis ngeen moom accès juróom-ñaari bayit yi ko sëñ Tubaa tontu, ndax sallallahu alayhi wa sallam daf ne inna li raddil kitaabi haqqan ka raddi salaami. Ni bu leen nit rombee ne la asalaamu aleykum, ni nga ko ameele àqi wa aleykumu salaam, nit bu bindee jox la ameel nga ko àq yi bind delloo ko. Moo tax sëñ Tubaa tontu ko ca tontu ko de nekkoon du ko def. Wala ko yaa abartan sabbaha qawli bama wa buma halak tafayte bi qawli annani meruma taklimuna bihima lam yakku yamnauna bu ay duho min wisalin la taqul tanama wa anna hable risali saara munsariman aw waahinan xaliqan tajdiduhu tana banam jeex. Waaye si juróom-ñaari bayit yooyu mu tontu ci fànn googu mu leen fekk bi mu jógee ci géej gi ba ni mu génn jamono mi ngi tuubal Yàlla. Waxi kàddu yooyu mu doon wax te nga xam ne nekkul luy orienté nit jëme ko ci borom te delloo xàq la. Dama ne gis ngeen sax ba bayit yooyu jàllee, foog naa Alaaji Maajoor Siise bu Ndar la bokk na ci, demal ci Minanu Baaxil Xaadim bu sëñ Basiiru muul bu mujj bi, da nga gis ka ca doon jéem a contesté ak moom it la mu tontu bam naan ko, bam naan ab daal kajoori yu fànnan fil badi ku man na def lu mel nii kama abda wa ma badaa xaaloo xawaa fii suudun misloo ma ne ndax li muy wolof fas na oha misla ma sanaa ila axiri ila axirihi. Li ma la bëgg a wax, Cheikh Ahmadou Bamba bi muy ñëw xam-xam ay bula xaal la fi fekk, xam-xam bu dul jeex, waaye xam nga lan moo fi doon ci terrain bi mooy pratique. Li nga xam nga jëfe ko, loolu la Sëñ Tuubaa fekkoon mu widd. Ma jox la ci tegtal, am na Ku faatu ñu di ko waaj a jullee, boroom xam-xam bu mag am keneen kuñ koy gam-gam leel, mu bëgg a wane ne moo ko ëpp xam-xam. Na nga seetlu foofu ndax ragal Yàlla amoon na, nga gëm li ma la wax. Nit ku faatu tëdd, nga war a teewlu ni sukkuraatas ndee mettee li mu daj. Ka shaatin hayya wa hiya tuslax, nga xam ne dafa mel ne ab gàtt ngay fees der bi te rendi woo ko. Mooy sukkuraat si gën a woyof ci sukkuraat yi. Dafa mel ni téeméeri jaasi nga dóorandoo ko nit ba mu sar ci biir yaram bi. Mooy sukkuraat si gën a woyof ci sukkuraat yi. Dafa mel ne picc mi nga jël ko, jël diwlin sotti ci ab pool, tàngal diwlin ba mu tàng nga sànni ci picc mi, du mën a naaw dem te du dee. Diggante boobee muy nekk sukkuraatas ndee si gën a woyof noonu la mel. Xalaatoo loolu yow boroom xam-xam, xalaatoo bàmmeel mi mu jëm, xalaatoo laajtu malaayika yi, xalaatoo diir ba nit ki def ci bàmmeel, xalaatoo masaayiru yowmal xiyaama, ngay feeñal ak kujje wane pour wane ne yaa ëpp xam-xam waa ji. Mu ñëw ci kooku ne ko kat am na mbir mu xew de. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko kii faatu kilifa la gu mag. Mu ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ko kilifa gu mag buñ koy jullee jullig néew kenn du ko yalu de, ni nga ko xamee woon ni ñu koy biral. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ah, loolu de xawma ko woon. Mu taxaw tiim néew bi rek, bi mu defee kàbbar bi rek, ñaan yooyu muy ñaanal ñuy ñaanal néew rek, mu daal di koy yëkkati. Kii bëgg a wane ne moo ko ëpp xam-xam ni ko góos ñot di sànni ci gannaaw, ni ko jógal fii, foo mas a gisee julleeg néew fu ñu koy biral. Sëñ bi seetal ndax ragal Yàllaa ngi fi woon. Ko jëlal boobu tomb, mën ngaa indi ay tomb, ay tomb yu dul jeex. Kon dama ne la Cheikh Ahmadou Bamba bi muy ñëw xam-xam bari woon na fi lool, waaye taqwallaahi, ragal Yàlla ak jëfe moo widdoon ci xol yi, moo fi amatul woon. Suñ borom nag du bàyyi diine ji mukk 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 mukk, loxoy way foyee yi jekkale ko. Laa tasaalu isaabatun min ummati yuqaatiluuna ala amrillahi qaahirina li aduwwihim laa yadru man xaalafu hatta taatiyahum saatuhum zalika. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ba saadi taxaw, suñ borom dana wutal sama diine ji kuréel ak mbooloo, ay jàmbaar yoo xam ne dañuy lit di combat ngir aar diine ji. Ku jàmmaarloog ñoom yàgg-yàgg ñoo lay not. Lu nit wuute wuute ak moom, ñoom du leen wàññi dara ba ba bis penc di jot. Jàppal lool tey tamit ba liy ware wane ne beesal munta ñàkk. Bi ci topp mooy suñ borom ay yonent la njëkk di yebal, moo xam ci coobareem ak kàttanam, nombre yonent yi fi mu ko yemale. Yonent yi bi ñu joxee ñëpp accomplir seen mission bi ñu jeexee, suñu yonent bi mujj alayhi salaatu wasalaam moo ñu xamal ne suñ borom jagleel na sama xeet wi ak diine ji ba saa di taxaw, bopp siècle bu nekk dana indi beesalkat bu beesal si diine ji. Loolu it nga denc ko ba tey. Moom ci boppam nga dégg liñ ko wax: wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Wàccee naa ci yow Alxuraan ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Sëñ bi, aaya jooju jar naa seetantal bu baax. Wa anzalna ilayka zikra, laam googu ji ci topp laamu taalil la, li tubayyina linnaasi maa nuzila. Wàccee naa ci yow Alxuraan ngir nga leeralal nit ñi. Sëriñ bi moo waral firi Alxuraan baat la bu ñuy wax rek, waaye xam nga lu ñu war di wax, wax li nga xam ci Alxuraan te noppi. Boo fi jógee keneen ñëw wax ci Alxuraan loo xamutoon yow moom, ndax dafa am loo xam ne jamonooy ànd ak Alxuraan man la ko won rek. Yéen ñi yër tafsirul xuraan yi, gis ngeen li ma wax, bari na ay aaya yoo xam ne borom firikat yu mag yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm te defal leen dara ndax ñuy xotti. Waaye am na aaya yoo xam ne nañ ko firi woon, taxañ nañ ko sànni leen dégg ga bu yàgg. Ba ci Tantaawi Jawhari bi nekkoon Égypte, tafsiroon Quran, nga xam ne ci science la ko firi, day dugg ci àll bi sax di xool garab yi, fleur yi, xobi garab yi, ni ñuy nelawee ak ni ñuy yeewu, dem ci biir rab yi di xool ni ñuy dunde, picc ngorkaan yi sax mu indi leen, bàyyiwul dara. Nit ñépp dañoo yéemu woon ci tafsiram bi. Waaye fi ñu toll nii jamono romb na, romb na fa mu doon waxe, te Alxuraan ak nga ànd ak jamono ba tey rek. Xool leen marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzax, barzaxun laa yabqiyaani, na ko borom xam-xam yi firi woon rek. Léegi ñu dem science moo ñu woon barzax boobu.
Ndox mi ak ndox mi dañuy sësaloo, sa bët yii du la ko won, waaye appareil yi wane ne ñaari ndox yi duñu jaxasoo, am na lu leen séparé. Jën yu dund ci ndox mi bu tëbee dund ci ndox mi dee. Diggante Méditerranée ak océan Atlantique nii ñu dendandoo, am na jën woo xam ne bu tëbee ci ndox mi, bu duggee ci ndox mi dee. Bato bii fii ci ndox mi, tonnage bi mu yor bu ko agsee ci ndox mi lab, ndax bokkuñu poids. Te yooyu yëpp alxuraan junjoon ko mu nekk fi ila axirihi. Moo sallallahu alayhi wa sallam julli suba ñaari ràkk, tisbaar ñeent, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent. Yow jàngal kaamilo ba mu àgg, nga gis foo ko mën a génnee la sa bopp, doo ko gis mukk. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom buy jàng alxuraan, bu Yàlla ne wa aqimu salaata, bu ci agsee gis ne suba ñaar la, tisbaar ñeent, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent. Wa aatoo sàkkaata, joxe leen asaka. Sallallahu alayhi wa sallam buy jàng alxuraan ji, lu nekk nañ war a génnee asaka, moom da ko ciy gis, suñ borom daf koy xamal. Kooku kon ma ne ci ay waxam lañ mën a xame lislaam ji, waaye du ñun dong ak kaamil alxuraan xëy ñu mën cee xame suñu diine. Loolu ba tey denc ko ci ne beesalkat munta ñàkk, ndax beesalkat bi day donn xam-xam buñ ko waajal tëbbe ko ko. Islaam ba tey bokk na ci lii wane ne beesal munta ñàkk. Hadiisu Seydina Xusayfa, Xusayfatul Yamaani. Xam ngeen ne Seydina Xusayfa dafa doonoon jëmm joo xam ne nee na bu nit ñi toogee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ koy laaj lu baax, man ma di ko laaj safaan ba. Nee na du ma ko laaj positif mukk, négatif rek laa koy laaj. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne damaa bëgg a xam aw ay wi waaj a ñëw, ndax bu ma tasee ak moom jamono ma moytu ko. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow mi Yàlla yónni, ñun de dañoo nekkoon ci paganisme, xamuñ luy Yàlla, xamuñ luy diine, nekk di bokkaale. Nga indil ñu yiw wii. Waaw, ndax bu yiw wii jeexee sa jamono aw ay dana ñëwaat? Yonent ne ko waaw waaw, yiw wii ma leen indil dana jeex, aw ay dana ci topp. Mu ne ko waaw, ndax bu ay woowee jàllee aw yiw dana ci toppaat? Mu ne ko waaw waaw, waaye su boobaa tàkk-tàkk lu ànd ak saxar lay doon. Tàkk-tàkk lu ànd ak saxar lay doon. Mooy wa fii daxan, maanaam du sell nii mu sell ci sama jamono de, lu mujj ñëw day gën a tàkk-tàkk li saxar, saxar su bari da ciy dugg nag. Mu ne ko lan mooy daxan boobu? Mu ne ko ay jëmm yoo xam ne dañ ne ñooy dañuy gindi nit ñi te ñoom tegewuñ cim njub. Nee nañu dañuy jubbanti nit ñi te ñoom xamuñ lu dum njub, ñoom jubuñu. Da nga gis ci ñoom lu la neex, waaye da nga gis ci ñoom lu la naqare nag. Yow mi Yàlla yónni, gannaaw yi woowu aw ay dana ci topp ndax? Mu ne ko waaw waaw, ay wootekat yoo xam ne ci buntu jahannama la ñuy taxaw, ku leen wuy si ñu sànni la biir sawara, te dañuy tuddoo turu lislaam. Sëñ bi, xool leen li xew Sénégal léegi rek. Moom kay na nga pitim pitimi coow rek, mbooloo topp la. Ba ca lislaam fële di woote yu kenn xamul nag, théorie coow rek nit ñi gëmal la ko, nga baddi jaar yoonu sawar rek ñu topp la ci. Te li ci gën a bari dañ ciy taqal nit ku baax nag, la ñuy def dañ ciy taqal nit ku baax, fekk ñooñaa nga ca kaw, ñoom ñu ne ci suuf di bérëngu ci botox yi. Seen bakkan rek la ñuy jaamu ak bànneex ak seytaane ak àdduna. Ay wootekat yu taxaw ci buntu jahannama, ku leen wuy si ñu sànni la ca. Ah, yow mi Yàlla yónnee, melal ma ñooñu, ñooñu nu ñuy mel? Mu ne ko li ngeen di jàng la ñuy jàng, li ngeen di wax la ñuy wax, li ngeen di tuddoo di lislaam la ñuy tuddoo. Waaye yow yonent, loolu bu ma ko fekkee loo may dénk? Mu ne ko demal nga dugg ci jamaatul muslimiina, jullit ya tudd jullit dëgg, seen mbooloo ma, demal dugg ci seen biir, te bul bëgg feeñ, bul bëgg kenn ràññee la wala nga jiite kenn. Waaw, jamono jooju su mbooloo mu ñu tudde mbooloom jullit yi amul imam bu leen jiite nag? Mu ne ko su boobaa secte yépp sànni leen, yow wacc leen fa. Doonte da ngay dem jël sa bopp bi teg ko ci dattu garab, di fa julli, di woor, di jaamu Yàlla, boo jógee fortaatu jële lekk ba dee fekk la fa ca taatu garab ga, soo boobaa na nga ko def. Inna Allaha tabaraka wa taala yab'asu li hazihi l umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bopp 100 at yu nekk suñ borom Dana indi lislaam ji beesal kat bu beesal si diine ji. Ne war naa la ci ginnaaw bu ñu nee beesal diine ji, beesal déggu nit ñi ci diine ji. Alxuraan moom du fi jóge mukk, xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi jóge mukk, mbindum gaañu baax ñi du fi jóge mukk. Waaye alxuraan li mat a teey, li tax jar mot a teey, Seydina Ali ibn Abi Talib daf neen xummaalu aw jur. Alxuraan aaya joodam dafa porté ay figure yu bari. Yow mi jub man ngaa saxal ci aaya ji nit ki dëng ña weddee ci aaya ji. Ma jox la benn misaal rek, loolu fu nu mën a amee. Tey bu ma la ne woon laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'aha, soo ay kaay ñu julli wala weeru koor kaay ñu woor, nga dem ah déet man nag sa waay koor daa metti te Yàlla nee na laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'aha. Xanaa gis ngeen 60 tomb ak juróom benn ya ñu Cheikh Ahmadou Bamba di jàngal tawxiid ak lu ñu war a fas ak lu ñu farta fas. Dafa am ay li ñu tuddee ay sawaabit yoo xam ne du sensé mukk, déggin bi kenn xalaat kenn ñeme ko mayuñ kenn nga indi ci saw dégginu bopp. Seydina Abu Bakr Sadiq daf ne woon diinu naa mabniyun ala naqli laa ala munasabatil aqli. Suñu diine ji ci toxal lañ ko tër, waaye soxlawuñu xelum kenn. Lu xel rafet rafet jëlal sa xel. Boo kenn fekkoon ne xel la ñu soxla sëñ bi kon ñu sànni lislaam, ndax ku nekk da ngay indi sa déggu bopp ba pare ñu topp la ci. Gis nga Sëñ Tuubaa wax na ca tomb yooya nee na am na ci sax yoo xam ne ku ca bëgg indi weneen déggin nee na génn nga ci lislaam, yéefar nga. Daal di ñuy jox ala sabilil misaal, dangaa am alal, at mi mat na, nisaab bi mat, war cee génnee asaka, ñu ne la kaay génnee zakkaat, nga ne ah zakkaat nag nañ ko seetaan ni ngeen ko dégg noonu bokkut ak li muy firit, bëgg ñoo indi beneen asaka budul génnee ci sa alal jii dem jox ko way néew doole yi. Sëñ Tuubaa nee na kooku bi mu fasee loolu ñu seet ko ne loolu la fas, loolu génnee na ko ci lislaam. Wala julli jot na ñu ne allahu akbar, jublu penku di kàbbar, ñu noppi ne la doo julli, nga ne ah am na geneen julli gu bokkut ak gii ngeen def nag. Sëñ Tuubaa nee na ki fas loolu, loolu génnee na ko ci lislaam. Kon déggin yi dafa am yoo xam ne moo tax wax na ko ci mañ moo nóoree ni ittabi wala tabtadi. Sëñ Tuubaa nee na del topp mais bul inventé. Loola mu ne suñ borom bopp 100 at yu nekk dana yebal si beesalkat bu beesal si diine ji. Lan mooy maanaam tajdiid? Beesal googu lu mu doon mooy beesal sunna jële ko ci bidaa, renforcer borom xam-xam yi ak way topp yi, toroxal way sànku yi ak ñi bëgg a indi ci biir nit ñi bidaa. Beesal ko bopp ni ko Abdurahmaan Suyuti waxe, nee na day dugal ci biir bakkanu way gëm yi ci diine ji, dafa leen di renforcer lu mel ne esprit bu bees bu leen di yee ci seen nelaw yañ nekkoon, da leen di may kàttan ñu jóge ci doye di gañ nekkoon, dana leen may tedd nga gannaaw ñu jóge ci toroxtaange. Bu ñëwee day beesal biographie gaa ñu baax ñi fi jaaroon ba jàll, tege ci siraatal mustaqim, daan atte woo ci diine Yàlla ji. Ijmaau muslimiina yépp bokk nañ dëppoo ci ne bi fi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko, beesalkat bi njëkk mooy Omar ibnu Abdul Aziz, xam ne mi ngi bokk ci sëti Seydina Omar Ibnul Xattaab. Maamam ju jigéen ji xisaam ba xanaa yàgg ngeen koo dégg. Soxna sa yaay jo doon naan jógal jaay soow mi, waaye na nga ko njar kooj ko tuuti ndax mu mën a bari. Fekk Omar moom wër na wër ba sonni, wéeru ci benn bant di dégg loolu. Mu naan ko ah yaay daal loolu moom waruñu koo def. Mu ne ko ah mbaa du buur jullit loolu mu tere fan yi rek nga dégg. Buur jullit nekk fi. Mu ne ko yaay bu fi buur jullit nekkee yàllay buur jullit a ngi. Omar a ngi dégg. Omar bu mu xëyee la laajte kër googa, waa kër googu ñu doon ñu misaal ko, mu laajte xale bu jigéen ba, ñu ne ko amul boroom kër. Mu ne ah su ma demutoon ba génnee sama xel ci mbirum soxna ay jigéen di fi ñu toll kon ma takki ko, waaye yéen samay doom ku ko ci takk doom, benn doomu Seydina Omarul Xattaab moo takk xale bu jigéen booba. Kooku mooy soxna xale bu jigéen booba mooy maami Seydina Omar ibnu Abdul Aziz bi. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu Bi izni rabbi wala si xabusa laa yaxruju illaa nakida. Suuf su teey gàncax gu teey rek lay génne, waaye suuf su nduxum demal nga jël ji fa sa dugub rek day màgg ba jóg ca kaw rek def lu mel ne kurpeñ, du la génneel dugub mukk. Loolu lu muy tekki, doom ju góor boo ko defee sàmm ko yar ko ba mu baax, sëriñ bi buy wuti soxna na nga ca dugg de ba lijjantil ko ku méngoog moom. Sa doom ju jigéen ji nga formé aar ko defar ko ba mu baax, bul def waa ju ñëw rek sëñ bi ne la dama ko bëgg nga ne ko ëcc. Suuf su teey mooy génnee gàncax gu teey, suuf su nduxum gàncax gu nduxum rek. Omar ibn Abdul Aziz moomu nga xam ne bokk na ci maandoom ak ragal yàllaam jamonoom, nit ñépp koo gis mi ngi jàng alxuraan, koo gis mi ngi tabax jàkka ak jumaa, koo gis mi ngi def lu rafet. Xam nga lu waral lool? Sallallahu alayhi wa sallam ne kama takunuuna yu walla aleykum, ni ngeen mel la Yàlla di fale ci seen kaw. Xam nga jàmbat yi nit ñi di nekk nan suñu président beeg réew mu nekk président beeg ministre yeeg nangam, sëñ bi ñun ñoo war a defaraat suñu bopp. Kenn ci ñun la Yàlla jël mu tiim ñu di ñu yilif. Xam loo ne ki ñuy fal toujours ci ñun la bokk. Ah, waaye moom it attention, moom moomu nu mu mel wàll ko ña ko fal ba ba muy wàcc. Ku jàng histoire, rawatina ngeen yër téere Imaamul Ghazali bi mu tuddee at-Tibrul Masbuuk fi nasihatul muluk, nga xam ne day jàngale royaume wala réew nu ko président war a yore. Damay faral wax ne téere boobu waroon nañ ko traduire anglais ak français, dem jàngal ko président yeeg ministre yeeg député yi. Soo demee ci téere boobu gis nga ni Imaamul Ghazali misaale jamonoy Walid ibnu Abdul Malik, nga xam ne moom ay lekk yu neex ko fuyteef rek moo ko yitteel. Nit ñi koo taseet rek mi ngi lay nettali yow ban plat nga reere, ban plat nga añe. Loolu lu mat a bàyyi xel. Toujours ki ñuy fal mu jiite suñum réew, lu muy dund lu nekk ab xolam da koy wàll nit ñi, nu mu comporté da koy wàll nit ñi, suñ bëggee ak suñ bañee. Yàlla dafa am doxalin baatinam yoo xam ne dara mënu koo sensé. Walan tajida li sunnatillaahi tabdilan walan tajida li sunnatillaahi tahwilan. Waaye gis nga bi ñëwee jamonoy Suleymaan ibnu Abdul Malik, kooku moom ay bâtiment rek ak étage moo ko yitteel. Nit ñëpp koo gis rek mi ngi coow nu muy sensé bâtiment bi. Waaye Omar ibnu Abdul Aziz bi mu ñëwee wuutu leen, nga xam ne jooy ak ragal Yàlla ak jàng alxuraan, nit koo gis mi ngi jooy ngir ragal Yàlla, mi ngi gàddu kaamil alxuraan, mi ngi tabax jàkka ak juma. Loolu lépp day dugg ci kama takunuuna yu walla aleykum. Ñaareelu beesalkat bi ñu ne al imaamu Shafii. Shafii mi ngi juddoo ci Gaza, Gaza gi ci Palestine. Nee nañ dem na Égypte, nekk na Yaman, waaye nekk yatim, jàng na ci imaamu Malik. Waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko junj, daan na ko laa tasubbu Qurayshan fa inna alimaha yamla'u tibaqal ardi ilman. Rikk bu leen ŋàññi waa Quraysh, mooy giir gi mbokk de, bu leen ŋàññi waa Quraysh de, seen boroom xam-xam ba dana feesal dell àdduna ak xam-xam. Fa inna alimaha yamla'u tibaqal ardi ilman. Nee naa la ku nekk rek dañuy tënk de, ndax ni ngeen waxee seen emploi du temps bi. 100 atu imaamu Shafii moomu nee nañ dundam gi yépp fan yi mu dund boo ko doon seet, bis bu nekk nga jël benn livre, bis bu mu dund mën nga caa teg benn livre. Fan yi mu dund taalif na lu nu toll ci ay téere. Nga xam ne da daan faral di wax ne bu dëgg waree feeñ, toppatoowul mu feeñ ci làmmiñu wala làmmiñu keneen. Lim taalif lépp di ci feeñal ay dëgg, réalité islamique. Nee na bu sañoon mu feeñ ci làmmiñu keneen, li ko yitteel na dëgg gi feeñ. Sëñ ba xoolal kooku ni mu soree ngistal. Ñun xoolal ñun ko ci taalif benn petit livre rek, xool da nga ca def say maam ak say maamaat yëpp da nga ko ci dugal, ñu say photo lu nekk da nga ko ci def. Ah, aayul aayul, waaye dañ lay won rek gaa ñi nga xam ne ñooy borom ruu yu màgg yi rek ni ñu tiime nit ñi rek. 103eel bi, Abul Hasan al Ashari moo gën a siiw, donte tudd nañ ñeneen. Abul Hasan al Ashari, xam ngeen ne elmul kalaam muy aqida, ñun ni ñu ko Sëñ Tuubaa jàngale, xam ngeen ne ñu ngi ko dëppale ak aqida ak Abul Hasan al Ashari. Bul yër mukk mukk téere yi bari yi jóge Arabie Saoudite, nga xam ne du ñu baaxal kenn ku jóg ñu attaqué la, yooyu ñuy wax ci Al Hasanul Basri. Yow mi man arab bul ko dugal mukk mukk ci say idée, bul ko xalaat a gëm mukk mukk.
Duñ baaxal kenn, ku jóg rek ñu ayibal. Abul Hasan al Ashari, ñu jox la benn xisa ci moom nga xam ne doy na beesalkat, ndax moom bi muy màgg dafa fekk baayam faatu, yaayam ku ñuy wax Abu Ali al Jubaayi moo ko takk. Abu Ali al Jubaayi bokkoon ci secte bi ñuy tuddee Mu'tasilit. Mu'tasiloon yi, xam nga dañoo wuuteeg ahlu sunnati aqida. Mu'tasiloon yi bokk na ci seen pas-pas mooy Yàlla moo ñu sàkk, waaye ñun ñoo créé suñuy jëf. Xam nga loolu wuute nag alxuraan. Alxuraan de wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun, wallaahu xaaliqu kulli shay'in. Kon ñoom alxuraan weddi na leen. Ñoom ñoo wax ne bàkkaar amul bu rëy ak bu mag, te ñu ne ñoom bàkkaar ku ko xas ba defit tàbbi nga ci kéefar. Xam nga loolu sunna nanguwu ko. Jëf bàkkaar taxut a dugg ci kéefar. Bàkkaar da nga koy tuub, Yàlla baal la ko wala baalu la ko, mu xisaab la ko. Waaye tawxiid, ngëm laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ku ko faatuwaale ci waa xibla nga bokk. Yàlla mën na laa dimbali nga bañ a mos sawara, waaye baat boobu ku faatu mu nekk ci sa xol, boo mosee sawara yi da nga ko génn dugg àjjana.